Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu façon ci weeru koor bii di fukkeelu jotaay ak juróom. Démb ñu waxoon ci mbir yi nga xam ne dafay dog koor. Ci jotaay bi ñu bëgg a dikk ci charte yi nga xam ne moo war a daje ci nit ki ba kooram dog, maanaam bu tàbbee ci mbir yooyule ñu ne kooram dog na. Du ne nit ki bu defee loolee di dog kooram rek kooram dog na, waaye dafa am ay charte yoo xam ne faw mu daje ñu daldi àtt ne kii day kooram dog na. Balaa loolu, yooyee ñu limoon ne dafay dog koor, am na ci ñaar yoo xam ne charte yi ñuy bëgga lim du sa dugg. Ba sa jiitu mooy rapport sexuel bi ñu waxoon, maanaam jote gi nit ki di jote ak soxnaam bokkul ci charte yi ñuy bëgga lim ñi mu concerné. Kadhalika li ñuy tuddee alxayd wa nifaas, maanaam deret jooje nga xam ne jigéen ñi dañ koy gis, muy aada, muy mbaax. Kadhalika deretu njureel bokkul ci charte yi ñuy bëggalim ne dafa war a daje ci liy dog koor. Ba tax na ci lañuy déggee ne kon maanaam nit ki bu tàbbee ci joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, mbaa jigéen ji bu fekkee aadaam daf ko dab ci bëccëgu weeru koor mbaa mu wasin si, loolee amul benn charte buñ ci chartante, kooram dafay daldi dog sa saasa. Amma yi nga xam ne nii dañ say chartante, charte yi ñuy bëgga lim moo aju ci yeneen yi aju ci lekk ak naan ak yu demee noone. Charte ba sa jiitu, mbokki jullit yi, mooy balaa ñu naan diw kooram dog na, faw loolee muy def te muy dog kooram, bam koy def fekk ne dafa xam ne lii dafay dog koor. Bu fekkee ne ñàkk a xam moo ko ko yóbbee, maanaam xamul woon ne nangam day dafay dog koor ba mu tàbbi sax, kooram du dog. Lu mel noone junjoon nañ ko ci la Yàlla subhanahu wa taala waxoon: rabbana la tu'axidna in nasina aw axtana. Yow sunu boroom, bul ñu jàppee mukk loo xam ne dañ koo fàtte mbaa ñu juum ba def ko. Loolee ba ñu ko Yàlla subhanahu wa taala wax loo, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf koo firi ne boroom bi subhanahu wa taala dafa wax ne qad fa'altu, loolee day may naa leen ko, defal naa leen ko, maanaam duma leen jàppee loo xam ne dangeen koo fàtte, wala duma leen jàppee loo xam ne dangeen a juum ba def ko. Kon bu fekkee nit ki ba muy tàbbi ci loolee ñu naan dafay dog koor, réer moo ko yóbbee, maanaam xamul woon ne lii dafay dog koor, mbaa fàtte, dafa fàtte ne nangam day dafay dog koor ba mu def ko, kon loolee dafay àtte ne kooram googee dogul, daf koy continuer. Yàlla subhanahu wa taala wax na ba léegi ne walaysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum wa kaana allahu gafuran rahima. Maanaam kenn du leen toppee loo xam ne dangeen saa juum, waaye liñ leen di toppee may lu ngeen tey def ko. Yàlla day ku mën a sàng jaam bi la, ku mën a jéggale le, waaye ku bari yërmande la moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu fekkee ne kay def loolee dafa réere woon attey sharia ci mbir moomee, wala mu njortu ne lii day du dog, maanaam du dog koor ba mu tàbbi sa, kookee kooram googee du dog, comme la daloon waaja ci aaya ba ñu junjoon démb. Yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee ne xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr, maanaam na ngeen di lekk di naan ba keroog fajar gi di leer, maanaam fajar gi di xar.
Bu boobaa na ngeen arrêté lekk, na ngeen arrêté naan. Am na ci saxaaba yi kuñ naan Adiy ibn Xaatim, moom ni mu déggee woon aaya bi min al xayt al aswadi, maanaam xayt al abyad ak al xayt al aswad, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci aaya gi tudd fi buum gu ñuul ak buum gu weex. Moom mu jàpp ne lañ ca jublu rek mooy wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex. Da daan jël wëñ gu ñuul takk ci tànkam ak wëñ gu weex, di lekk di naan ba keroog muy ràññee, ba keroog muy xàmmee ana wëñ gu ñuul gi, ana wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi ci lëndëm gi. Bu demee ba wëñ gu weex gi leer nañ ñi day ci lay arrêté lekk, arrêté ci naan. Bi mu defee loolu ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko déet, jubluwuñ ci loolee. Xadis baa nga sa Buxaari, waaye lañ sa jublu mooy fajar gi xar, fajar gi xar, fajar gi bu xaree na nga arrêté lekk, arrêté naan. Ci gàttal waa joojee doon def loolee, daan lekk daan naan ba fajar gi yenn saay xar, muy continuer di lekk di naan di xaar buum gu weex gi daal di leer. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fay loowu ko, maanaam waxu ko bis yooye nga def loolee danga koy fay. Ci lañu jëlee ne kon ki nga xam ne ñàkk a xam moo ko yóbbee, kooram nga du dog, kooram nga du dog. Kadhalika bokk na ci xadis yi tegtale loolee, Asma bint Abi Bakr radiyallahu taala anha nettali na ne benn bis mës nañoo dog ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te ba ñuy dog dañoo jortoon ne jant bi sona. Ba ñu dogee ba noppi nag lañu gisaat jant bi, ndekete sowul, ndekete sowul. Ñu daldi teewaat seen bopp ci lekk ak naan ba jant ba so, ñu dog dog bi nga xam ne moo war a nekk. Te loolee bañ ko defee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fay loowu leen, waxu leen bis boobee dangeen koy fay. Xadis baa nga sa al-Buxaari kadhalika rahimahullahu taala. Loole lépp dafay wane kon bu fekkee nit ki dafa juum mbaa mu juubu ci bëccëgu weeru koor ba def lu koy dogloo, waxoon nañ nag yële moom bokk ci rapport sexuel mbala jigéen ngant ya koy dal, yooyu bokk ci, waaye yi tax ñuy wax mooy lu jëm ci lekk ak naan ak yeneen yi nga xam ne dafay dogloo nit. Kon faaw nit ki bam koy def mu teg ko ci xam-xam, waaye mu tey la muy def bañ a juum. Ñaareel charte ba mooy ne bam koy def nekkul ku fàtte, kadhalika an yakuna dhakiran. Bu fekkee ne dafa fàtte, comme niñ ko waxe woon démb, mu lekk mbaa mu naan, kooram nga du dog ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharib falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. Képp ku fàtte mu lekk mbaa mu naan, na continuer kooram, na yëg ne Yàlla subhanahu wa taala ko leel, Yàlla subhanahu wa taala ko nandal. Xadis boobee al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci solo ko, mu di xadis bu wér. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fa lu leer ne na continuer kooram, kon koor ga du dog. Bu fekkee nit ki dafa fàtte tàbbi si lu koy dogloo, yamul rek si lekk ak naan, waaye yépp mbir yi ñu lim ne dafay dog koor yépp, bu fekkee fàttee ko waral, bu boobaa kooram ga du dog, daf koy continuer. Loole mooy li wér. Ñetteelu charte ba, mbokk jullit yi, mooy ba muy def loole nga xam ne dafay dog koor, daf koo def ci coobareem, kenn forcé wu ko si, li ñuy tuddee an yakuna muxtaaran ay gayra mukrah, maanaam kenn forcé wu ko. Bu fekkee dañ koo forcé su loo xam ne amu si pexe ba dogloo ko, bu boobaa kooram nga du tax mu dog, maanaam kooram nga du dog. Yàlla subhanahu wa taala moo teggil jaam bi lañ ko forcé te munu si dara, comme nam ko waxee, même ak kéefër sax bu si nit ki tàbbee, fekk la ko si tàbbi loo mooy dañ ko saa forcé puus ko si ba amatul pexe. Yàlla dafa waxoon ne man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra Fa alayhim ghadabun min Allahi wa lahum adabun azim, comme na ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ca an-Nahl, ne ki nga xam ne dañ koo forcé, illa man ukriha, te bañ koy forcé ci loolee fekk xol baa nga tooy xepp ci ngëm Yàlla, maanaam dañ koo forcé ci loolee te bëggu ko. Moom ki mu gëm mooy Yàlla subhanahu wa taala, li mu bëgg a def mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, waaye dañ koo forcé ci lu mu bëggul ba mu tàbbi sax. Bu boobaa kooram nga du dog, dafay continuer kooram. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne inna Allaha tajawaza an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayh. Yàlla subhanahu wa taala moo jéggal sama xeet lii ñuy tuddee njuumte ak lañu fàtte ba def ko ak loo xam ne dañ leen saa forcé te mënuñu ci dara, Yàlla subhanahu wa taala ko jéggale. Kon loolee liñ ciy déggee mooy koor ga du dog, dafay continuer kooram, dafay continuer téye boppam ci lekk ak naan ak lépp lu koy dogloo, waaye loolee ñu ko forcé moom ba def loo ko ko, Yàlla subhanahu wa taala du ko toppee. Ci la boroom xam-xam yi waxee ci loolee, bu fekkee ne ndaw si boroom këram moo ko forcé si joteeg moom ci bëccëgu weeru koor te moom bugg ko woon, xam na ne loolee mooy Yàlla la subhanahu wa taala. Wormal bëccëgu weeru koor mooy téye sa bopp ci rapport sexuel, waaye boroom këram moo ko forcé ci loo xam ne munu ci dara. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu boobaa moom ndaw si kooram du dog, dafay continuer kooram. Kadhalika kafaara waru ko. Ki nga xam ne kay moom la toor di topp ak ki kafaara di war ak ki def bàkkaar mooy boroom këram mi ko forcé, moom mooy yanu bàkkaaru xotti war mag bëccëgu weeru koor, waaye moom mooy yanu kadhalika kafaara ba si Yàlla subhanahu wa taala teg. Bu fekkee ne nag ndaw si moom dafa ànd si loolee, moom dafay bokk si bàkkaar bi. Kadhalika bu fekkee moom moo provoqué boroom këram ba ñu tàbbi si loolee, ñoom ñoo bokk bàkkaar ba. Waaye ki ñuy wax mooy ki nga xam ne dañ koo forcé si loo xam ne bugg ko ba def loo ko loo xam ne àndul ak lii nga xam ne moom mooy koor, kookee la boroom xam-xam yi wax ne kooram dog, waaye daf koy continuer. Kon daal si gàttal, mbokki jullit yi, ñetti charte yi la boroom xam-xam yi lim ne dafa war a daje ci mbir mi, ñu doog a wax, ñu doog a àtte ne kii day kooram dog na. Kon faw mu nekk ko xam ne lii luy dog koor la. Ñaareel ba, fàttewul, maanaam mu xam xel ne xelam teew ci ne lii dafay dog, mu tey ko def ko. Ñetteel ba, forcé wuñ ko si, moom moo tànn lool def ko. Bu fekkee yëpp dafa daje ci mbir ma, bu boobaa korom nga dafay dog. Bu fekkee ne moo ko tey, bàkkaar la def, dafa war a tuub sax dellu ci boroomam subhanahu wa taala, ànd ak ne koram googee dafay yàqu. Kon yii mooy charte yi nga xam ne moom moo war a daje ci loolee. Comme nañ ko jiitalee nag, ñaar yi moom bokk ci li ñuy tuddee maanaam deret joojee di génn ci jigéen te muy mbaax, kadhalika deretu njureel yooye moom bu xësee ba am, koor ga dafay daal di yàqu, ndax loole nekkul ci loxoom, Yàlla subhanahu wa taala koy dogal ci moom saa su ko soobee. Bu ko defee koor ga dafay daal di dog. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.